Cas moo commencé nekk ab jafe-jafe. Bu dee ne Khalifa Sall la, ñu ngi naan 2024 jëm boppam mën na nekk ab sànni tàccu ci moom. Te moom, bu ñu xoolee bu baax ba dafa am taxawaay boo xam ne moo war ci pencum ndaw réew ma, de sorte que moom ci jëm boppam mu mën a am li nga xam ne moo di légitimité, wala sax nañu dal ko amal li nga xamante ni moom la ñu duppee ab amnistie interne, ñi daal di leen amnistie. Mais amnistie bi ni mel, liggéey boobule, comme ni ko beneen yéenekaay bi dala xëy bokk ci L'As Quotidien, mooy ndax fu mu toll nii ak Walf Quotidien tey ci pencum ndaw réew ma, ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal ci langue politique bi te ñu fii ci kujje gi, est-ce que dañuy matérialiser travail boo xamante nii moo leen di may de sorte que seen légitimité war a mën a dellu si waat? Mu fekki waat nag ci geneen ak wet Parti démocratique sénégalais, ñoom li ñuy dundee yaakaar presque ñëpp a ngi bàppeeku dala génne ci boppu la lang, te moom mi ko jiite nekk tête de file ba léegi mu nga ca bitim réew. Alors tey ji muy ci ñaari cas yëpp, est-ce que mën nañoo xaarandi ñu nekk deux partis yoo xam ne dañu mën a nekk li nga xam moo nekk candidat ci 2024 vis-à-vis jafe-jafe ñuy dund fu mu toll nii?
C'est un potentiel candidat à mon avis, parce que mën na nekk stratégie peut-être pour wàññi doole Ousmane Sonko, ñu amnistier ko pour 2024. Te yaakaar naa xel yu bëri jàpp nañ ne que moom ak Karim Wade vraiment dinañ leen delloo seen ay droit, parce que ñoom ñaar bu ñu nekkee candidat, Ousmane Sonko nekk candidat, quoi qu'on puisse dire, même si c'est deux voix, am nañu bëgg Karim Wade, am nañu bëgg également Khalifa Sall. Peut-être mu wàññi tuuti doole Ousmane Sonko, mën na nekk stratégie 2024 ci par rapport ak ñoom ñaar. C'est fort probable.
Soxna Eva.
Bon, loolu su amee, peut-être dina am ñu mu bett. Bien vrai que gis naa ay nit yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci politique, ñi ngi tàmbali di ci wax que Karim Wade amaana que mën na ñëw. Démb rek maa ngi am ku may suivre muy wax ne que waaw, ça fait 7 ans. Bu ñu fàtte aussi ne am na ay élections yu fi jot a jàll, 2019 jàll na fi te gisuñu Karim Wade. Papam mu ngi fi jamono ji, pourquoi pas mu génn wax, même bu fekkee ne que peut-être kaw Karim dafay nekk lu xaw a compliqué, mais su boobaa bu ko waxee dina am yoo xam ne dina ci gindi ñu bari pour seen non, en fait ci kaw Karim laay wax, parce que déjà Karim, même bu fekkee ay sénégalais ñi ngi jot ay nouvelles am jamono jëlee, ñu ci bari ñi ngi xaar ndax même bu fekkee dañ ko amnistier, ñi ngi wax ne est-ce que Karim dina mën a nekk candidat wu wàllu. Mais jamono ji côté boobu, est-ce que tey jii li ñuy xaar mën na am? Parce que yaa ngi wax 7 ans déjà. Aïcha Thiam nee na su boobaa bu ñu leen andee, doole Pastef dafay wàññeeku, parce que Khalifa dina génn, Khalifa dina génn, Karim Wade aussi, ku ne xam ne ñoom am nañ fi doole boo xam ne tey jii bu boobaa seen côté mën na dëgër. Donc opposition bi dañuy am ñetti camp, mu di camp wu Khalifa Sall, camp wu Karim ak camp wu Ousmane Sonko. Su boobaa est-ce que Ousmane Sonko dooleem du wàññeeku? Loolu beneen question la. Mais aussi, est-ce que li ñuy xaar dina mën a nekk? Parce que boobaak léegi mu ngi bëgg a yàgg, leneen ak leneen xew na fi, ay nit wax nañ ci, mais jusqu'à présent amuñu ci leen loo xam ne nii mën nañ koo jàppee comme résultat boo xam ne dinañu mën a xalaat ni que peut-être dina nekk résultat bu positif par rapport ak ñaar ñooñu, Karim ak Khalifa Sall.
Madame Diaspora, doo ma financé 50 millions, ma falu régler problème mu diaspora bi, delloo la sa 50 millions.
Ah kay, loolu laay def sax, incha Allah.
Dama bëgg nekk candidat 2024.
Xam nga, parti politique mënoo cee nekk, yow teewoo sax ci réew ma, te jafe-jafe bu am ci parti bi yow yaa ko jur.
Te dégg na olof léegi de.
Non.
Ba nga war mu bind lettre.
Munoo.
Non, dégg na olof léegi, léegi bindatul lettre, day audio.
Non, même bu fekkee day audio wolof, Parti démocratique sénégalais, ça fait 4 ans ñi démissionné ñëpp, Karim dañuy dut baaraam tuuma, alors que yow tu n'es même pas sur le terrain, nekkoo ci dëkk bi. Tout ce qui est comme travail bu ñuy def, ñi ne ci dëkk bi, ne ci parti bi ñoo koy def. Yow nga nekk fële rek téye nit ñi rek. Je sais pas réellement ce qui s'est passé entre eux, mais comme on le dit très souvent, il y a un minimum de respect en fait, parce que ay nit, même bu dul dara sax, ne xam naa ne ñenn ñi fa toog ba ndégg ni li ñuy xool ci Ablaye Wade lañ koy xool. Bu dee ne kaaw Khalifa Sall la, kooku moom c'est autre chose. Macky Sall yor ci gën ku yem ñoom ñaar ñi ñëpp nag. Nga Ablaye Wade que mu àddu ci ak ñàkk ci àddu, fu mu toll nii mënu ci dara.
Même bu ci àdduwul, waxuma sànq, waxuma mu àddu ci côté amnistie bi, mais mu joxe ay nouvelles Karim pour nit ñi mën a xam position wu Karim.
C'est-à-dire Est-ce que
Day
Non.
Voilà, nit ñi mën a xam position wu Karim.
Mënu cee wax.
C'est à Karim de prendre ses responsabilités.
Mais Karim dem na, kenn gisati ko.
Non.
Est-ce que ba mu demee ba léegi dellu si na?
Non,
Boo gisee ci législative yi sax, président Ablaye Wade moo ñëw.
Non, Karim Karim papaam mënul taxaw fii ne Karim dina ñëwam du ñëw, mënu ko wax parce que xamu ci dara.
D'accord, Tu peux pas vouloir une chose et son contraire.
Ñëw ab ñëw Karim Meïssa Wade Nu mu koy xamee?
Parce que xamu ci dara.
Ñëw Karim Wade mu ngi dépendre que ñu amnistier ko. Mëntu ñëw Sénégal parce que dafa am lu ko tënk ba mëntu ñëw. Loolu ci wàllum yoon la bokk.
Mais jàppoo ne li ko tënk aussi, Abdoulaye Wade xam na ci dara.
Non, man mi sax xam naa ci dara, yow mii xam nga ci dara.
Voilà.
Mooy que ni luubal buñ ko toppee moo ko tënk ba mëntu ñëw Sénégal parce que dañ ko condamné.
Te jàppoo ne am na lu ne ci suuf?
Comme lan? Boo ko yëgee wax ma ko.
Mais moom toog gi mu toog foofu sax dafa mais neexul papa.
Waaw. Moom ci jëm La ne ci suuf kay jarul ne sax di wax.
toog gi mu toog foofu.
La ne ci suuf nit ñëpp xam nañ ko. Dañoo ne def na, ñu ne deful. Yoon téye ko, daan ko ne def na. Daan biñ la daan moo boole ngi ñu boole la say kaaka buub la na la demal nga toog parce que mënatoo fi ñëw, nga accepté ko.
Naka lu ko waral?
Xam nga da nga wax sànq nga ne da nga wax sànq nga ne.
Léegi nga dem ba accepté Waaw.
Ça fait 7 ans déjà.
Plus de 7 ans même, on peut dire.
Voilà. Karim, est-ce que bañ ko génnee réew mi mu dem Qatar ba léegi ndax àdduna ci? Donc ay question la yoo xamante ne ni ñu ci bari wax nañ ci.
Parce que yoon a ko tënk.
Yoon tënk na ko, mais bi ko yoon tënkee aussi, ñu ci bari dañu ne le fait que ñu génne ko yóbbu ko mu dem Qatar, loolu beneen question la. Lan moo tax tey jii Khalifa Sall mu ngi ci réew mi, kenn yóbbu ko, mais bu fekkee amnistie ñu ko.
Bokkuñu kaa.
Waaw, léegi nag am na lu ne ci biir loo xamante ne nii peut-être nit ñi waxuñu ko.
Li ne ci biir kay xam nga ko, mooy que ni moom ci jëm boppam nangu naa signé loo xam ne moo koy génne réew mi te du fi ñëwati. Moo tax mu signé ko dem
Moo ko signé.
Aïda Sow Diawara.
Ah, yow bu ko
Karim Wade may leen.
Nafi Diallo la.
Moo ko signé dem toog. Loolu kay amatul lu ñuy wax.
Petite tête lay.
Beneen cas bi nag.
Ak kan naqari deret.
Nga ne?
Nafi Diallo keroog bi mu tasee fii beneen femme bi nekk benn Banc public.
Am Ahmed. Ahmed, defar ndànk, waa defar ndànk. Yow fu mu toll nii boo demee tam ñun ñi ñëpp dañuy ne di ñuy woo ay témoins nangam.
Wax nga dëgg de. Nafi Diallo amul benn problème, ñu ngi koy gis, elle est souriante.
Nangam ko doon waxee.
Yow del wax rek.
Defar ndànk.
Elle est souriante.
Del wax rek.
Fàtte naa ba sursis laa ne.
Yow yaa ngi
Boo nekkee sursis da ngay contrôler say wax.
Ahmed.
Touba war naa gaaw jot boo amal leen coowal Ndakaaru.
Ahmed, ma de ñu dem ci ñaareelu ponk bi, Ahmed.
Ayca.
En fait.